Nañ ki nga xamante ne moom moo di Moussa Diakhaté waxoon na itam ñëw ci limu date bi, jàpp ne peut-être liggéey yi bu ñu ko pour mu yemb ñu mën a sóobu ci déclaration de politique générale bu premier ministre le 13 lay doon. Le 13 googee nag, conférence bu ñi nga xamante ne ñoo di des présidents amal nañ ko ba nopp, datu 11 la ñu daal di fixé.
Waaw, parce que nag liggéeyu assemblée nag li ci bari conférence des présidents moo koy fixé ni ñu koy liggéeyee, ndax président de la république démb décret bi mu jël da cee xaw a ëppal, ndax daa jël wàllam ba bëgg jëlaale tibbaale wàllu waa assemblée nationale. Pare naan leen nii ngeen koy def, tegale ay birigam ba pare mel ne moom affaire bi ab tabax la ko bëgg a jàppee, te du noonu. Xam nga nag mbir boo séqee ay juristes yu mel ne Nguuda Mbuub dañ lay dugal ci kàmb ndax seen njàng eggul.
Déet waay.
Waaw, dañ lay dugal ci kàmb, dañ lay def looloo xam ne yow après da nga ci dugg ba ci biir fekk ñu leen mën fuuf. Mooy lii ko dal tey. Léegi nag fi mu ne nii wasin la baa dem tool. Maanaam tey bu doon jaasi bu war a dagg bopp Ousmane Sonko, Diomaye ko daas jox député yi, parce que ma nga calculer woon ca le 13 pour bu ñu àggee le 12 mu leen naxee mbaay tas assemblée bi ñu waye di. Bu ko defee ñu yónni seeni chroniqueur ñuy kokkali député yi. Léegi nag député yi defal ko bu ko gën a neex, salaamaaleykum, ñu fixé ko le 11, te le 11 moom amul sañ-sañu tas assemblée, amu ci sañ-sañ. Léegi moom lu mën a xew moom balaa la 11 moom lépp dina mat ba mu ñëw def déclaration politique générale am. Su paree bu ñu koy dóor motion de censure lépp ci 11, le 11 bi mën na ne tas gouvernement am la 11. Bu xëyee ñu ne ko assemblée ngoog tasal. Mu jël ñaari défaite nag, parce que bëggoon na tas au conseil ñu lànk, mu ñëwaat ñu dóor ko motion mu nopp mu far yombalal leen ko. Dañoo déposé motion de censure mu yombalal leen ko ne day jaay affaire politique yooyu yaay ñu koy yónni seen nervi yëpp ñu wër plateau yi naan jinne la, jinne la. Kañ la kii, kañ la fi génn impôt domaine bu bëgg fee nekk jinne ci politique? Fekk ñu politique ay ati ati at, yow barki démb nga commencé politique, te li leen dugal ci politique xam nañ ay règlement de compte moo leen ci dugal.
Maanaam bu ñu la déggee, il est tombé dans son propre piège.
Waaw.
Ginnaaw wax yi nga xamante ne peut-être def na ko jëm ci tasub assemblée nationale bi le 12 bi mu génnee keroog wax ko, est-ce que du wax yooyu noonu moo tax nit ñi amaat yeneen xalaat ak pexe pour mën a dugg def li ñu def ci wàllu wi?
Non, du wax yi daa dugg ci dafa dama ne dafa séq ak juriste yoo xam ne seen njàng bënnut, tudde seen bopp ay juriste, évoqué loo ko ay articles yoo xam ne alors que am na yeneen articles yu député yi mën a jaar sërëxal ko. Léegi nag bi mu tegee ay pexeem bañ bu ko fee def jinne yaay naan Sonko ku sekk ak moom ci politique ak Sonko xamul mënul politique, Sonko mbedd mii la xam. Moo tax ma tudde ko premier ministre de la rue. République bi moom moo ko jiite, mais république bi mënul nekk premier ministre de la république, parce que ni muy waxee xam nga ne homme d'état du waxee nii. Nit premier ministre bu responsable. Xam nga Ndeye Fatou sànq nee na Sénégal naaw nañ ñu ni nawoon nañ ñu ngay wax. Sénégal heure bii ñun ñooy dëkk bi ñu gën a mokke ci àdduna, ñun lañ gën a xoolal heure bii boo demee Burkina Faso, Mali, yenn xale yi lu ñu neex lañ ñuy wax, maanaam di ñu kall-kallee mel na ñun te Sénégal Afrique fii Sénégal référence la fi. Fii toog naa fi keroog Ndumbelaan ma ne la fu ñuy yàqe deru Sénégal gestul waa Pastef a ngi ci wet gi, wala boog jëf nañ jëf joo xam ne mooy tax Sénégal ñu yàq suñu der. Yow réew mu toll ne Sénégal heure bii ku nekk waroon na xam fi réew mi jëm. Tey ji keroog laajte naa ay journalistes, man leen yéen kay ku ci yoroon milliard ban secteur nga koy investir? Ku nekk toog di ma xool parce que xamoo ban secteur nga ñemee jël dugal sa milliard. Secteur yépp lañ menacé. Presse bi ngeen nekk kenn xalaatu cee dugalati, waxuma milliard waaye million sax kenn xalaatu ko. Bu dee ci suuf si loolu moom xaru la. Secteur boo jël rek ñeme woo fa dugal sa alal. Léegi nooy obligé def téye ko, loolu du doxal économie réew. Réew mi toll fii taxaw, au lieu que Diomaye wax Ousmane Sonko demal assemblée, wala boog bu ñu yorul dara ñu bàyyi fa assemblée bi ba keroog ñuy am. Mais lu ngeen di yàkkamti pour tas ko, maanaam yàkkamti bi pour lan la? Yow yoroo loo mën a teg ci loxo askan bi, li mën a contrôler gouvernement bi muy assemblée bi nga far ko tas. Léegi te doo mën a gouverner par ordonnance tamit, parce que situation exceptionnelle bii tax nga mën ko def du yaa ko créer boo ci bëggee sukkandiku. Te kan moo lay voter loi boobu? Assemblée ba tas nga ko. Léegi ñun fan nga ñu bëgg a jëmee après? Parce que ñi ko wër, xam nga bu la ay nit wëree te duñ la wax dëgg, wala bu bëggoo ñu wax la dëgg, bu melee ne ñoom daam boo jëg ñoom nguudaw duñ la wax dëgg, parce que seen poos a ngi tooy, ñi ngi dawal ci oto yi, yaa ngi leen di fay salaire, duñ la wax dëgg, dañuy ànd ak yow di la jay ngay jayaxu. Mais bu doon am na juriste yu ko jege di ko wax dëgg, ay boromi xam-xam, ay parlementaires yoo xam ne xam nañ comme pa boobu Wàdd.
Bu doon ñooñu jege nañ ko, duñ dañ naan ko lii bu ci dugg. Léegi nag lan lañ nar a def? Ousmane danaan ñëwuma, gën a humilier boppam nag, wala Jomaay danaan ko force nga dem baa ma dàq la, wala parce que mbir mi moom leer na léegi moom nañ ñi fii moom jinne luxus ak lépp mënatul am. Léegi lan la ñuy def? Moo jaaxal ñëpp. Léegi nag nañu yónni yàgg, nañ toog seetaan seetaan dàq ñu la. Waaye Sénégal nag mérito wul lii, ah, parce que xeex politiciens yi li ñuy def nii, sénégalais yi ñoo ci perte. Ñoom duñ ci perte de. Seen dépense mat na, seen courant mat na, seen ndox mat, seen lépp a mat, dara du manqué. Ñoo ngi ak seen caisse noire yu ne muut, nanguñ koo tudd. Ñi nga xam ne ñooy taaba taaba ji, néew di doole yi, ñi leen doon rayanteel, ñi wàcc ci mbedd bi, ñiy xeex ndax ñoom ñoo nar a perte. Moo tax population bi bay boo nag ñu jéem a yeewuwaat, jéem a yeewuwaat, ubbiwaat seen bët yi, parce que jot na de. Politiciens yi ñu ngi ñuy foowe de, ñun nag ñoo ko nangu. Parce que li may wax nag, bëre ñaari ñay moom lëg wuti wu ci dara, te ñoom ay ñay yuy bëri lañ. Képp koo xam ne sa bopp nooy na wala benn benn Abdou Ngeer nga dem dugg ci seen biir, dañ lay joggi, continuer seenu bëre. Xeexuñu, dañuy bëree parce que dañuy fo. Bu kii dóoree fii, ay mbokkam jug yuuxu, supporters yi fii, kii dugal fii, supporters yi jug yuuxu. Ñun sénégalais yi daal ñu toog nii des ak Yàlla. Léegi nag après nañu xool rek, nañu yónni yàgg. Mais Jomaay moom heure bi moo saraxi Ousmane Sonko, ah, moo ko tayle de. Wér te wóor.
Très bien.
Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Tay de moo ko saraxe moom.
Bàyyil ñii.
Tay moom bu yet bi ko waroon dóor.
Ay seex yu góor.
Yet bi ko waroon dóor. Man Jomaay bi mu fixé affaire yi laa ne mu ngi mel ne tey Ndey Faatu nga doon wëri sab sàcc, ne këram laa jëm, nga génn rek fekk sa buntu kër mu taxaw. Parce que ñoom motion bi ñu dugaloon soxlatul ñi ciy topp. Indil nañ, yombalal nañ leen ko ba indil leen Ousmane.
Très bien. Saliou, si wàllu woowu itam gis nañ ne peut-être coow li commencé na ginnaaw conférence bi ba ñu jëlee décision jàpp ne fixé nañ ko datu 11. Ñu gis ne Amadou Mame Diop moom la ko Ayib Daffé daal di wax ne dafa violer li nga xamante ne moom moo di règlement intérieur bu Assemblée nationale ci article 97 am bi, daal di fixé li nga xamante ne moo di datu 11 bi. Mu mel ni ñoom ci seeni ay gis-gis itam bëgguñu woon date boobu noonu.
Waaw, xam nga li ñuy njëkk a def mooy saluer le travail des députés. L'Assemblée nationale a bien travaillé. Et l'Assemblée nationale, au-delà de bien travailler, a montré un respect notoire à l'endroit du président de la République, de l'exécutif. Parce que bi nga xamante ni président de la République bind na leen, amoon nañ possibilité wu seen motion de censure ñu wéyale ko. Waaye li président demandé dafa féete kaw loolu yëpp, ñu teg seen motion de censure ci suuf, convoquer les travaux. Xamoon ni Amadou Mame Diop mënoon na gën a régler problème bi ci lu gën a gaaw bu doon sabotage rek moo tax a jóg. Mais tu viens 7 heures du matin, à 8 heures nga ni nañu la defal rappel des députés. Bu ñu defee.